Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw. Ay topp ko.
Kaaw, daa am nag waxtaan bu am importance boo xam ne dama la ko soxla.
Man mi?
Waaw. Balaa dara nag, damay jéggalu di baalu àq. Ndax wax dëgg Yàlla, xaw ma tey la, xaw ma suba la.
Ah, loolu Yàlla ngay jégalu de.
Déedéet, xam nga àq dafa sew, mën naa laa tooñ te duma ko yëg.
Tooñ nga ma moom.
Te wax dëgg Yàlla, bés bu ma dëddoo te baaluma la, te yow it waxoo ma baal naa la, après day metti daal.
Ndeysaan, ay waay, gore na. Waaw.
Bi ci des nag mooy.
Waaw.
Dama la géntal.
Danga ma?
Géntal.
Danga ma géntal? Ah.
Gént naa nga nekk ci biir ndox.
Si ndox?
Di dox. Di dox.
Waaw.
Di dox, macha Allah, ndox mi leer nañ.
Man la, waaw.
Waaw, nga sol lu weex tàll sax.
Kooku man la.
Di kontaan, di bég, nga mel ni kuy naaw daal.
Man la.
Waaw, noonu la def.
Ndeysaan, Yaa ngi gis nag léegi.
mel ni kuy naaw. Nga jékki-jékki rek surux.
May surux? Surux dem fan?
Ci pax bu lëndëm, fu lëndëm sax, maanaam fi ñu séparé woo, yow sa côté dafa mujjee lëndëm, ñuul kukk, ndox mi salte. Maa ngi gis la ngay yuuxu di mel ni kuy naan: "Fatou, jàppale ma, Fatou, jàppale ma."
Man, ah. Kiné, yow, man ma lay yuuxu pour nga génn ma si fu ma nekk.
Waaw, fi nga nekk nag am na ay jasit, am na ay jaan, affaire yi di la wër, di la wër, di la wër, nga mel ni kuy surux di gën a dem, mel ni kuy lab daal. Léegi may buuxante di ñëw, di buuxante di ñëw, di buuxante ba ñëw rek, téye sa loxo rek, xëcc la.
Yow yaa ma mujj génne.
Génne naa la.
Ñëpp dem nañu aljana.
Léegi nag dafa am lu ma la bëggoon dénk lu mujj.
Waaw.
Ndax, Kaaw.
Waaw.
Da nga bés boo génnee àdduna ci góor, sa moroomu góor moo lay sang.
Waaw.
Te damaa bëgg nga wut ku la koo wóolu, koo xam ne téye na gémmiñam.
Waaw.
Téye na làmmiñam te du wax.
Waaw.
Mu sang la, ndax xam nga soo dee sa cër yëpp ay wax.
Kan? Man deewaguma léegi de.
Non, non, dama lay expliquer. Soo dee, sa cër yëpp ay wax. Sa tànk fi nga teg, fi nga ko tegoon dina ne fii nga ma tegoon.
Waaw.
Sa loxo li mu jëloon dina ne lii la jëloon.
Waaw.
Sa làmmiñ lépp lu mu lekkoon dina ko wax.
Waaw.
Cër, beneen cër tamit leneen lu mu def da koy wax.
Yow tamit sa la cër day wax.
Waaw, moo tax man la Waaw, léegi nag loolu laa lay bañal.
ay yow. Sa cër bu waxee.
Yow da ngay wut sa mbokk bu la jege, nga xam ne am na sa benn cër boo xam ne su waxee, wax ci du egg.
Yow cër boo xam ne bu waxee musiba naaru laay am de.
Moo tax ma ne xaaral ma wax la ko rek, baaxee la ko.
Ah.
Waaw, te ngay jaamu Yàlla, Kaaw.
Fatou Kiné. Alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi comme du ma wax sax Fatou Kiné, damay wax yaa Seyda. Yaa Seyda, sant naa la. Ndeke àdduna day dox ba yàgga mu weex, ba yàgga mu ñuul, ba yàgga mu sokola. Man xam naa léegi àdduna noonu lay doxee. Ah, comme yow yaa mel nii, man xam naa ne sax Firawna mun na dekkiwaat sax mu nekk ku jub, ku tegu si yoon. Man xam naa Yàlla mun na def loolu.
Rek moo am.
Man am na, am na, am na, xam na. Sama xel dal na. Sama xel dal na. Comme yaa def nii, sama xel dal na man.
Ba pare tamit, Kaaw, làmmiñ tamit mën naa yóbbu nit safara, di wax lu dul dëgg, di jaxase ay mbokk. Dagg mbokk, Yàlla bëgg ko.
Yàlla bëgg ko.
Waaw, yow loolu loo mën la.
Man.
Nga gën cee góorgóorlu, di téye sa làmmiñ, di bàyyi wax, di bàyyi nettali. Wasalaam.
He, he, wuy ma, wuy ma. Dangaa wax boo pare, ngay wax wasalaam. Nga doo xaar ma tay la si gàtt ngay wax. Demal ngay waar sa xarit boobu Ndeye Ndiaye. Man xam nga ne li nga ma wax dugul sax sama we. Cim ngay wax, dugg si ndox, fekk jësit, duul rek ngay def.
Demal, man dema, yow soo demee, yow bis boo duggee aljana, Firawna day dem foofu. Abu Jahlin day dem foofu. Yëpp yow yéefar yi teddoon yëpp day dem foofu. Yow rek. Doxal ngay jaay muur seytaane. Xool leen ko léegi day seet. Léegi kii la, Selbé Ndom, Selbé Ndom.
Boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi, faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi, bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan du solution.
Salut, ça va?
Ça va.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Ça va bien?
Ça va.
Bien, merci. Kon fii nga dëkk?
Waaw. Yegsi, am naa gan nag. Mën na ko ci yegsi.
Mais yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant Yàlla.
Ça va bien, c'est un plaisir, hein?
Yow ko dangaa teel a ñëw, pour man maa ngi doon séntu ay yeneen fan.
Non, jaratul yàggal. Combien d'années gisante wuñu?
Dëgg la moom.
Xam nga yow moom doo ko yàggal.
Dëgg la.
J'avais hâte de te revoir et tout. Moo tax xam nga rek, moo la wooyee nga ne ma yaa ngi fi rek, ma ne xaaral ma profité ñëw gis la benn yoon.
Dëgg la kay. Naa sonnoo pour xam fi.
Non, non, ça va, fii moom neex naa xam moom.
Fi neex naa xam xam.
Fi ngeen dëkk dafa nice sax.
Macha Allah.
Ça se voit que ni évolué ngeen bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla rek.
Ah, loolu lañ nit ñi di ñaan moom. Bu ñu la fekkee fii tey, suba ñu fekk la feneen.
Dëgg.
Fii moom nice na di, fii mooy fan moom?
Fii xanaa, fii mooy kër Kumba. Kumba, Madame Kanté.
D'accord, d'accord.
Waaw, ay appartement meublé yu baax moo fi nekk moom, macha Allah, fii la nekk, Grand Standing.
Soriwul kay, soriwul.
Soriwul, dafa kii.
Soriwul te neex naa xam, mais C'est bien aménagé et tout, hein.
dafa calme. Macha Allah kay.
Alhamdulilah.
Aussi, macha Allah.
Mais ça va, tout va bien?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Ah, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, sant Yàlla.
Ah, macha Allah, moom ni ma la gisee nii moom kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop, trop.
Ma ne ko ci ndeysaan.
Samay tànk tey nag moom, mën naa ne xam nga ko sax, xamoo ko. Li ma fi indi moom mooy les 200 000 yi ma la fi joxoon rek, tu te rappelles?
Ah, yow keroog si suñu biir wax laaj naa la mbiru 200 000 yi, nga ne ma fàtte nga ko.
Xam nga dama doon fàtte fàtte lu doon rek, bëgg xam fi nga dëkk ak yooyu, mais xam nga 200 000 du ay fo tamit.
Grand, 200 000.
200 000 yooyu, 200 000 yooyu dañ ma koy dagg ba tey de.
Ba tey jii?
Maa la wax lii.
Ah, yow ñu ngi liggéey sévère nañ di.
Yii, baaluñu ma ko. Moo tax xam nga rek, du lu ñuy baale aussi.
Baaloo ma ko.
Te am na contrat bu jotoon signé ma ak yow, xam nga rek, il faut que ñu matal ko rek benn yoon.
Contrat?
Waaw.
Signé wuñu woon de, sëñ bi.
Ah, lan mooy signature bi? Encaissé nga 200 000.
Waaw, mais indi woo kayit bañ signé, signé ma.
Mais encaissé nga.
Waaw, moom jëloon naa, yaa ma ko
Waaye li ñu jotoon waxante, sàmmoo sa kàddu, mais sàmm kàddu rek déjà signature la, loolu contrat la. Xam nga rek 200 000 dafa metti tamit. Te ni ma ko amee woon tamit dafa metti, dafa jafe temps yooyu, liggéey bi doxul.
Mais waa dëgg la, nañ fàtte rek, nañ fàtte rek. Man de loolu laa lay ñaan, ñu bàyyi noonu mu set, ñu tourné waat beneen page daal, lijjanti waat leneen.
Dina yomb fàtte ci yow trop trop, ndax ni ma la ko joxe woon dafa yomb, mais ni ma ko amee tamit metti woon na de. Pour ñu bañ a continuer discussion bi, nañ ko matal rek benn yoon.
Matale la?
Ah, li taxoon nga encaissé 200 000 bi.
Waaye grand, yow yaa ngi ci loolu ba tey.
Ah, mais tamit.
Ah, yow nag moom mun nga muñ.
Xaalis dañ koy liggéey.
2 ans presque ba tey jii.
Ci ni ma ko amee dawal ma mbege de.
Ba tey jii.
Dama koo ñàkk nii, mu metti trop.
Ah, mais man ni disponible ma de.
Ah, loolu moom mooy ban wax noonu?
Ah, mais nii nii, xam nga loolu tamit àndut ak stress.
200 000 boobu kon may.
Non, li nga bëgg laa wax.
Mais loolu bor la, la promesse est une dette.
Dëgg la, sëñ bi.
Les bons comptes font les bons amis.
Dëgg la.
Encaissé woon nga, am na loo ma waxoon, nañ ko matal rek.
Waaw, lu ma la waxoon loolu laa la wax, àndut ak stress.
Mais kañ ngay disponible? Saa yu ma ñëwee disponible, saa yu ma ñëwee disponible, kañ ngay disponible?
Dañ koy jàppal bés rek, incha Allah.
Yow yaa jàpp bés wala man?
Waaw, sëñ bi tamit du yow doo nga koy def lii, maa ngi yow la de.
Mais amul jàpp bés, amul stressé. Waaw, encaissé nga, jox ma li ma moom, ma dem mu jeex benn yoon. Nañ ko matale rek.
Sëñ bi, téema laa delloo sa xaalis benn yoon.
Non, jarul delloo. Loo encaissé 2 ans, ñi ma koy dagg ba tey, da nga cee mën a teg intérêt yi ci toppaat yëpp.
Intérêt?
Mais avec.
Mais loolu mu am banque. Banque loolu fa xew ah. Takkal sa fit ñu matal ko mu jeex. Mais il le faut. Tey moom sincèrement moom dee rek mais du ma fi jógee ah. Li ma bëgg foog ma am ko dafa yàgg.
Dangaa pare nii?
Yàgg na. Xanaa gisoo ma?
Ah, xaaral ma ñëw kon. Xaaral ma ñëw.
Waaw, d'accord.
Kiiwal bu baax, kiiwal.
Ok.
Mais mel na ne yaa ngi sa kër.
Merci.
Fatou Kiné, problème am na. Waaw, bu sérieux sax. Yaa ngi fàttaliku mooy waa ji ñëwoon ca suñu appartement, mooy ba ñuy doog a jóge dëkk ba, appartement bi ñu njëkk a am. Mooy te boppam bi sëkkoon. Ñëwoon ne lu afro.
Waaw, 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 waaw.
Waaw, te mu ñëwoon nga doon crise naan la sama jëkkër moo ma dóor ak yooyu, dañ tegoon.
Waaw, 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 lu ko dal mbaa jàmm la?
Dara dalu ko, moom moo fi ñëw. Ñëw na de, mi ngi nii toog ci salon bi. Xam nga keroog dañoo tasante maak moom ci mbedd mi. Mu xàmmali ko ma, man xàmmee ma ko sax. Mu xàmmali ko ma, wax ak man, kaf ak man, reetaan ak man, ba ne ma: "Tu te rappelles ci 200 000?" Man ko: "Waa, je me rappelle très bien." Mu ne ma: "Mais loolu nañ ko passé daal, nañ tourné beneen page, dama laa soxla ñu waxtaan ay business ak yooyu." Ba ma xataa di naan xamee yaakaar ni business la may doyee. Ne man ma yaa ngi ak sa numéro, man ko waaw, mu ne ma dinaa fa ñëw. Sànq woo na ma ne ma maa ngi woon si côté Aléa yi ma doon wax, maa ngi fay ñëw. Man ko waa d'accord. Ñëw na daal, ma foog ne ma ne ci business bi lay wax ak man, mu ñëw ne ma mbiru 200, sama 200 000 yi laa consommé si.
Da koy fayeeku si pour nga jox ko 200 000?
Fayee ko, du fayee, consommé. Moom lu mu bëggoon ci 200 000 ya.
Waaw, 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 waaw.
Du yaa ngi fàtte, tu te rappelles?
Waaw, waaw.
Loolu nag la ñëw jël si. Fatou Kiné nag fi mu toll nii keneen sa su fi ku réew. Dimbali ma nga jug, moom bu gisee nii nga soloo sax dina xam ne ñun dañoo changé. Nga wax ak moom si diine, wax ak moom si fulla ak fayda, ne ko ñun nekkatuñ si yooyu wax. Yow daal bële fi ko daal ba mu génn. Loolu rek laa la bëgg. Waaw, boo ma dimbaliwul tey du baax de.
Ndey nag, wax dëgg Yàlla, loolu sa kaala woon. Yow kay yaa war a jóg lijjanti ko sa bopp. Man lekk moon 200 000.
Fatou Kiné, lekkoo woon 200 000? Ah, surtout ma la ci woon. Yow mënoo ba sa yi 200 000 li ci lekkee dafa ëpp. Non, non, génne si sa yooyu. Ah, génne sa yooyu de, lekk nga ci ba géex sax. Duggal rek nga régleel ma kaa bi mu jeex benn yoon.
Ndey, ci yi nga war a nekk nga war a génn.
Génn naa.
Ay lekk xaalisu góor fii, ndax góor fii déjà li ngay lekk sax lewu la. Te li la lewul, ndey, xam nga ne moos bàkkaar la. Te tey kii nii mu ñëwee fii di la laaj sa bopp, am na leneen lu ko gën. Nga jóg liggéey daan sa doole, wala fekkee mu sooy naan ndox sax di tëdd nelaw, nga naan ndox di tëdd nelaw, bañ a lekk xaalisu góor. Mu kii li muy taxaw, li mu lay taxawu rafetul. Te man booba defoon naa ca la ma mën. Yàlla na ma Yàlla jéggal sax ci fen ya ma fenoon. Waaye wax dëgg Yàlla, nii may waxee ak yow nii, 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 fi ma tëdd nii, sama kurus gi laa tal ak jàng sama yii ñu ma yu envoyé ci alxuraan, ma bëgg koo jàng mokkal ko. Dëgg Yàlla, waaye da lay wax ay cas moom, ay góor ak yooyu moom.
Mais yow Fatou Kiné, est-ce que nit, yow, est-ce que nit nga laa lay laaj? Fatou Kiné, man la Ndeye Ndiaye de man.
Waaw.
Ki nga yàgg a nekk ci problème, mu defaral la ko ba mu baax. Tey ma nekk ci problème, cas bu gën a critique bi dama ko mës a am ci àddina. Xam nga mën naa leb bor sax mu ñëw man ko tey suba, mais lii du bor de, kii lii, kii li muy wax c'est sérieux. Ay tëju la bëgg. Te yow xam nga ni man loolu sawaruma ci, jugal nga lijjantil ma lii. Man maa la ko ñaan ak li ñu sekk, mbokk gi ñu bokk. Bu dee benn fan defal naa la ko ci lu baax, dimbali ma ngir Yàlla nga fayal ma ko, nga fay ma ko tey. Tey laa la soxla nag Fatou Kiné, dimbali ma rek yow it nag, xanaa sa yaram du daw. Bu dul loolu rek du baax. Kii décidé na de. Kii décidé na de.
Baax na, dinaa dem te su ma génnee duma fa wax lu dul dëgg, ndax sama diine loolu la bëgg. Duma ko fen, duma fa créer ay wax. Dëgg rek laa koy wax. Ba pare nag fexe koo indiwaat xelam mi ba mu bàyyi ci yi mu nekk ak yi muy xalaat, mu dem yoonam. Waaye yow dama lay dénk dara rek balaa maa génn. Gis nga neexaayu jàmm, balaa nga koo xam nga nekk ci fitna. Jàmm a gën Lu dul ay nay, soo bëggee am jàmm, dangay jàmmal sa bopp, jàmmal sa xel, jàmmal sa yaram, jàmmal sa xalaat. Te li ngay jàmmalee sa cër yooyu yëpp mooy ngay dox ci dëgg, di wax dëgg. Yomb na.
Waaw, léegi fii la laa fi wax lu dul dëgg ak lan?
Lekk xaalisu jàmbur ba pare nga digganteeg moom li nga war a digganteeg moom ci lu ñaaw te nga ni doo ko def.
Mais yow ñaata yoon nga lekk xaalisu góor?
Waaye man mosuma digganteeg moom loolu.
Man maa diglanteeg moom loolu.
Soo ko diglantewuloon du la toog.
Fatou Kiné, wax ji jeex na, jugal nga lijjantil ma lii. Boo may lijjanti, boo ko mënul nga toog, man ma dem risqué ko. Boo may defal nga defal, boo ko mënul nga toog. Yow lan la? Booba tey ma lay ñaan ngay fuuy fuuy lu nii. Waaye jugal nga dem, booy dem. Eh, déedéet, damay yuuxu ko, damay énervé. Ñu xëy nga lëfër lëfër, dugal sa tànk yi naan ay lii wax laa.
Jigéen day wax ndànk.
Dimbali ma nu ma neex.
Baatu jigéen sax awra la, waxal ndànk.
Góor laa wax. Yow yàlla na nga jommi. Yow yàlla na nga tëdd ba guddi li ngay woo mu xët la, dóor la, mbéjate la ba nga tas. Sim. Mu nga soof waaye yow nag ak safur laa mag ay kii yoon.
Salut, yaa ngi si jàmm, ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Mais yow xàmme naa la de.
Waaw waaw.
Yow laa fi ñëwoon un jour là, sa jëkkër doon la maltraité. Ba ma jot a intervenir, nga piqué ci crise et tout, ba ma defaral les premiers soins et tout. Du yow la, n'est-ce pas?
Waaw, loolu sax maa ngi ciy tuub, maa ngi ciy tuub bu baax, ba pare di la ci jéggalu. Ndax Yàlla suñu boroom nee na bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy fen. Xam nga nit di nga rey nit, njaaloo, sàcc, loolu yëpp wax nañ ko, yooyu yëpp ay bàkkaar la. Mais nañ bàkkaar bi nga xam ne moo gën a rëy ci bàkkaar yi mooy fen, moo yëngal aras. Te jour boobu wax dëgg Yàlla yëngal naa aras na wax naa lu dul dëgg. Le fait que nag ma wax lu dul dëgg mooy, sama cousine bi laa doon jàppale rek, ndax boobu dangaa bëggoon def naka su dul noonu lu suñu diina nanguwul, mooy moy. Yéen nañu bëggoon laa teg dir rek. Maa ngi tuub sax ci kàddu yi teg dir bi.
Kon da ngeen ma doon teg dir daal.
Waaw, pour bañ loolu am daal.
Tëgg wëndeel.
Waaw, wax dëgg Yàlla, même fekkee sax fen bu rafet la pour bañ a jaxasoo ak yow sax, fen rek fen la moom. Waaw, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, maa ngi ciy tuub bu baax.
Kon pour yéen dooroon ngeen ma noonu ba pare daal. Hein?
Waaw, kéemaan la de.
Yéen si ngeen li ngeen nekkoon ñëpp xam nañ ko, man ba ma demee laa xam ne teg ngeen ma dil sax. Mais xam nga sa cousine war na la wax nu mu demee, encaisse sama 200 000 bëgg a dem noonu te du ma karole te ñu waxante woon lu leer. Xam nga loolu tamit rafetul. Xam nga yëg sa bopp en tant que góor, taseeg jigéen bu mel ni sa cousine, macha Allah, ñu waxante li ñuy waxante, ma war a karole mu teg ma dil noonu daw. Xam nga day yomb tamit.
Doy na waar.
Looloo taxoon sax ma wër ko ba ñu gisantewaat, ma ne xaar ma ñëw tamit ñu matal loolu.
Déet, déet,
li nga xamoon ah waaw.
Sëñ bi, soo góor am na fu muy toll, soo waree takk rek takkal jabar, ndax di nga toll foo xam ne di nga yëg sa bopp, te soo ko mënul muñ, mën nga def loo xam ne du neex suñu borom. Boobaa dañ lay digal sax ngay woor, ngay woor, ndax soo wooree, lu bari di nga ko dëddu. Ndax wax dëgg Yàlla, woor ak julli dafay tax nga jege suñu borom ba danga koy ragal ba doo sañ a def yenn yi. Te macha Allah, gëm naa ne comme que yaa ngi am xëy, Yàlla suturaal na la, sa dara manqué wul. Wax dëgg Yàlla, ndax nit sax mënul motale lépp. Demal nga wuti soxna, te boobaa sa tool lay doon, mën nga cee dem bay ci nam la neexee, te doo ci am lu dul ngërëmu suñu borom.
Mais yow yaa nekk nii, yow yaa may waar, yow, est-ce que yow la?
Lu waar sax ngay indi waar rek, na xam nga.
Dafa am lu la feeñu wala dangaa yeewu rek mel nii wala nu mu demee noonu?
Kéemaan la de, kéemaan la.
Da ngeen a génn ci li ngeen nekkoon?
Ah, mosuñoo ne ci lu bon sax.
Yow munoo maa waar, munoo wax, munoo musu ko mucc ba li ma indi fi tey sama tànk yi tey jii nii du ma ko matal ba mat sëkk balaa maa génn ci kër gi. Est-ce que xam nga loolu?
Ah déet sëñ bi, loolu moom dina doy waar.
200 000 francs ngeen encaissé, je ne sais pas nu ngeen def xaalis bi, ngeen bëgg mu ni noonu sey sey. Non, loolu du mën a nekk.
Yow mbaa xam nga ne loolu bés boo ko defee, ah, Ay téeméeri yat lañ la war a dóor de, su dee sëyoo, su dee amoo soxna.
Yat yi na multiplier par 20.
Fekkee nag am nga soxna moom, Yàlla nee na moom.
Ma ne yat yi na multiplier par 20 laa wala par 200.
Ah déet, jaru ko, bànneexu àdduna jaru ko, 3 minutes, 2 minutes.
Yow, est-ce que xam nga li may yëg instant bi? Xam nga fi ma toll?
Kéemaan la, kéemaan la.
War a karole, mënoo karole ba kare ne karo kase.
Ah.
Bu dul moom di yow. Xoolal fii, du ma fi jóge tey te matul.
Tey nga bañ a wax loolu. Ah, wax dëgg Yàlla, su doon tamit du doon it fii.
Bu dul fii di sama kër.
Du musa doon fenn nag.
Xoolal, sama xaalis dinaa ci jot ci nii ma la ci naa may naa leen ko sax, mais li ma bëgg man dinaa ko am. Du xam naa fi. Je reviendrai, dinaa ñëwaat. Yéen, vous foutez de moi. Yéen a ngeen yaakaar ni ñëpp mën ngeen leen nax noonu. Non, bii pas 200 000 du sey noonu.
Sëñ bi, wax dëgg Yàlla, 3 fanu bàmmeel de, ku ko jëndee 200 000, ah, dëgg Yàlla, xam naa ne suñu sa bët lëndëm na daal. Doy na waar daal. Ndey tamit yi laa koy tere su bu na daal, su loolu yow di doon man safirla.
Pour yow da ngaa def li ngay def nii, da nga koo def nii ba pare danga cee am ndam. Yow Fatou Kiné, yow yaa baadoo la. Pour yow dégguma li ngay war nga ko wax naan ko ay dil la woon nag, li ñu doon def rek dil la woon nag, loolu yëpp aw ma woon jëkkër, aw ma woon lii, wax ci ay wax yu ne. Yow yaa bon. Fatou Kiné, lu tax à chaque fois boo amee sa problème ma fees ci del naan ci ba ni këlëb? Yow bu ma amee problème nga jaay ma di ma tayle. Yow défaillant nga, yow défaillante bu mag nga. Man nag ngay jéem a tayle di ma jaay naan da ngay jéem a sa yii yëpp c'est faux. Waaw, dimbali ma mu naan astafurlaa. Yow 125 astafurlaa sa jagalu la, génnewu la ci yi nga ne ñaari saaku astafurlaa sa doyu la. Yow baadoo la bay bëgg a dee. Yow yaay jaam cim. Man mën nga maa yàq, man munoo maa yàq. Waaw kay, pour muy leer.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaa.
Lu fay xew appartement de, lu fay xew? Ñu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.